Xam nga li gën a yéeme ci àdduna mooy ngay fenal nit aller retour. Looloo dal Mansour Sy Cissé, sama xarit la. Mansour Sy Cissé sama xarit la, ma bëgg ko, ku sopp bokk ak moom tarixa, ñu doon ba partager plateau. Jour bi ñu njëkkee toog, ñoom war a analyser Pape Djibril Fall, jour boobu lañ yëg ni Pape Djibril Fall am na fu ma jaar ak moom.
Ba yaa tudd taawam, maa ngi ko doon déglu.
Ma wax la ni la koo àndal ci ba muy wut soxna di ngénte, ngeen bokk ca, ma leeralal leen loolu. Waaye léegi bi ma leen ko seedalee ba pare, pré campagne nga fenal nit, ñoom Mansour Cissé loolu la ñu def, nga fenal nit pré campagne, ñu ne la du dëgg, nga continuer nga koy fenal dans la campagne, ñu ne la du dëgg, mu génn nekk député, mu génn nekk phénomène, nga koy fenal, ñu ne la du dëgg, nga continuer, mu dem ba nekk réalité, nekk député du peuple, nga continuer di ko fenal. Kon léegi finalement dafa am mission boo am ci Pape Djibril, parce que boo fenalee nit aller retour ba di ko sosal, xam nga li gën a graaw mooy dafa am loo xam ne ni dafa war a jomb sax nit koo xam ne doo journaliste, mooy ñu wax la dara lu ñaaw. Bu doon ni lu baax la, lu ñaaw la, da ngay dem woo ko ne ko: "Rakk, juum nga." Parce que man Pape Djibril Fall, lu mu doon doon sama rakk, su juumee dama ko koy wax. Ana Khalifa Sall, dossier am gisoo ma ci woon. Mais bi mu demee ba des affaire politique, même loi amnistie, dama ne d'accord ma. Bi mu demee ba sacrifier Soham Wardini, dama génn ne ko def nga da nga war Soham Wardini. Coowal Barthélemy bu ñu amee, bu ñu waxee, dama naan non, li ma fekkee laay wax. Pape Djibril, lu mu doon doon rakk ak Cheikh Gadiaga yar ko, xam ni yarin biñ ko yar moo tax du def lu ñaaw moo tax. Mais sëñ Mansour Sy Cissé, li mu def, objectif bi mu am, dafa bëgg a jàppee Pape Djibril fonds de commerce.
Fonds de commerce ci naka?
Waaw, fonds de commerce, parce que fii Sénégal dafa am ñoo xam te ni bu dee da ngaa commencé di émerger, booy dóor si ñoom da ngay élevé wu. Parce que xëy na def na ko mu réussir ci livre mannequinat yi, wax na ci mannequin yi, bind ci mannequin yi, coow am, mannequin yi xumb. Coowal femme boobu, gis nga tey li dal femme boobu ki yoroon organisé woon Miss yi.
Badiane.
Amit Collé Badiane, gis nga li ko dal tey. Amul luñ ko yàqul ci àdduna, amul luñ ko xasul. Pourtant il est en train de gagner, mooy il est en train de gagner son procès. Mais ana ñi ko doon lyncher moralement? Ana ñi ko doon attaquer moralement? Ana groupe femme chic yeeg affaire yeeg yooyu? Ana ñoom Mansour yi bindoon ay livre ci mannequin yi? Nii la dafa am benn deal ci ñoom. Bi événement boobu amee si la Mansour Cissé dundaat, ñu xàmmee ko, nit ñi ràññee ko, muy def ay analyses yu pertinentes nag, parce que nekk journal Le Soleil di fa liggéey, nekk un bon journaliste. Mais man mënatuma gëm un bon journaliste, parce que un bon journaliste bu amee un journaliste bu mel ni Pape Djibril Fall, nga war ko ndamoo, di ko xeex, di dagg ay tànkam, mënatuma comprendre ndax bon journaliste nga.